Wa zaaka loolee jaarin aji daw la fi zihaari ci zihaar li man ñeel ka nga xam ne abaa bañ na ak takfiira kafaara. Ku wax soxnaam ne ko yaa ngi mel ni ci man sama gannaawu yaay, loolu zihaar la. Yoon ne ko bala ngaa joteeg moom da ngay def alamaan bi, mu bañ nag ne du def alamaan ba. Bu yàggee bu soxna si ñëwee ci àttekat bi day woo jëkkër ja daldi ko ne kon ndegam nanguwu laa def alamaan bi dama lay àtte àtte ilaa, daldi koy dóoral délai boobu nga xam ne kon cosaan la du woon ilaa, waaye soppiku na ko ndax dañoo topp zihaar gam zihaaroon. Am na nag way wu weesu woon ci gannaaw, ma nga woon ca faslun fi uyubi zawjayni ba mu ne wal abdu fil asaxi kal ahraari wa qiila bi tashtiiri ka zihaari. Waxoon naa ne ka zihaari jooje dafa jublu woon bu zihaaroon ñu topp ko far mu soppiku al ilaa. Boo xoolee saraaba gannaaw bam ne wal abdu fi dalika kal xurri te wabihi qaala allaxamiyu te caa teg waqiila yu ajjalu nisfaha ka zihaari fiima ida zaahara min zawjatihi walam yukaffir wa lazimahu li dalika al ilaau. Fa innahu yuajjalu shahrayni wa qiila arba'ata ashhur wa ajalul muzaahiri digub aji def ca zihaar almazuuru ba di buy nettali min yawmi raf yi mi ngi tàmbalee ci bisub yëkkateem ba jëme ci àttekat ba, huwa moom almashhuuru mooy lañu siiwee. Min baxdi an yumara ci gannaaw ba dee fi ko digal bit takfiiri ca def ga kafaara. Ku defoon zihaar te nanguwut a def alamaan ba, bañ ko toppee ñu far ko soppi ci àtte ilaa u, fan la ñuy tàmbalee datub yeenti weer ya bu dee góor, wala bu dee datub yaari weer ya bu dee jaam, dañ caa wute. Mu ne moom nag wax ja gën a siiw mooy bis bañ ko yóbboo ca àttekat ba rek, ba àttekat bi dogu ci ne ko dama lay dóoral ajalul ilaa, te la ñuy tàmbalee yeenti weer ya mbaa yaari weer ya. Di am nañu ne sax ca bis bu ñu jihaaree lañ koy tàmbalee. Am nañu ne gannaaw ba ko àttekat bi digalee kafaara tam bañ lañu tàmbalee dat ba. Wax yow moom kafaara ga ala tartiibi nekk na ci ak toftale, lat tax yëri du ak tànnloo, lat tax yëri du ak tànnloo. Dafa wax ne ku def jihaar ba ñu war koo teg alamaan, alamaan ba dañ koy wax ne ko defal lii, soo ko tëlee door a def lii, waaye du rekk dañ koy tànnloo lu ko ca neex def. Alxuraan dafa santaane goreel ab jaam, su ko tëlee door caa teg yaari weer yu susaloo, su fekkee mënta woor yaari weer yi nag mu door a leel 60 miskin, miskin mu ne mudd ak yaari ceeri mudd. Moom lay wax naa wal kafaaratu al mubayyanatu fil qur'aan ala tartiib xitqu raqabatin mu'mina fa in lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni fa in lam yastati as-siyaama fa it'aamu 60 miskinan li kulli miskinin muddun wa thuluthaani bi muddihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kazaaka naka noonee man koo xam ne laa lëxoo déet di ko ñeel iqtidaarun attan, maanaam man al watt i ci laal, aydan ba tey maa lëxoo déet di ko ñeel zihaarun zihaar. Xam nga daa waxoon ne ilaawu ku mënta jote deesu ko faale bu ko defoon itam, ndax ndegam moom tëri na ci jote rek jekki di waat naa duma jote sama soxna, deesu ko faale. Mu ne itam nag zihaar noonu la mel, ku mënta joteeg soxnaam ki dafi màggat mu jeex na mu ko misaale woon, bu zihaaree itam kenn du faale Zihaar ba moom lay wax naa waman laa qudrata lahu alal wati laa zihaara alayhi kama annahu laa ilaa alayhi kama taqaddam. Far na waxaale foofu nag dëgg-dëgg zihaar, mu ne wa xaqiqatu zihaari hiya tashbihul muslimil mukallafi man taxillu aw jus'aha bi zahri mahramin aw jus'ihi ka qawlihi li zawjatihi aw amatihi anti alayya ka zahri ummi, aw yaqulu laha yaduki alayya ka zahri ummi, aw wajhuki alayya ka wajhi uxti. Zihaar moom ngir tàyyee guddal mooy jigéen joo xam ne lew na ko doom mel ne soxnaam wala jamono yi jaam amee jébéeram, ca waxin boobu mel ne ku ko yemaleeg ku ko araam araamu faw faw, mel ne waxin wi ci gën a siiw anti alayya ka zahri ummi, yaa ngi mel ne ci man sama gannaawu yaay. Mu wax ko nag soxnaam wala jébéeram ca ba jébéer amee. Wa in yakun ndeem dafa nekk muzahirun aji def zihaar aw muulin wala aji giñ xabdan di ab jaam yu ajjal kon def na ko àppal nisfa dat tajiili genn wàllu giléeg àppal. Da def ilaa mbaa mu def zihaar te zihaar ba dem ba wëlbati ko soppiku ilaa, bu dee jaam da nga waxoon ca gor sa 4 weer xaaj ba nga koy waxal. Loolu wax nañ ko yoon yoon baamu ko baamoote ko, da koy door wax nag moom ci way wi. Summa talaaxu topp pase ma inqidaa'il ajali nekk na ci jeexuk àpp ba ba'da qabdil mujibaati ci gannaaw jeexal sabab ya al uwali ya di way jëkk. Mu ne nag dele ba day jeex ba noppi ñu door a woolu jëkkër ja xam dana nangoo dellu wala du nangoo dellu. Dee gor si gannaaw matuk 4 weer ya la, bu dee jaam bi gannaaw matuk 2 weer ya la. Te it lu ca àttekat bu war a seet jëkk loolu dana ko seet ni ki ndax sax wér na ne kii soxnaam la, ak it ndax ilaa biñ koy waxal ci misaal ne moo ko def ndax wér na ne moo ko defam déet. Dee zihaar itam nga xam ne zihaar ba moo jur ilaawu ba, moo wóorlu ba xam zihaar boobee lu wér la am naam déet. Ak it ndax bañ gim bañ ne du dellu lam ca la tollu ko wóorlu ba wóor ko. Bu dee ku zihaaroon bañ a def kafaara bi itam ak teylu ba xam ne da ko bañ ca dëgg-dëgg daal dañ ci war a gëstu ku gëstu ko defee nag ndegam dele bi jeex na su nu wuti deltu gannaaw jigéen ja nanguwut a toog muñ ñu fase jigéen ja mu dem. Yam likku dana moom ar rajaxata fayli ga fiimaa ci la nga xam ne as dara jooyaloon na ko ka nga xam ne faa dellu na iddati ci biir idda ja aw man wala ka nga xam ne afara daf na alamaan ba. Bu defee zihaar la ba dem bay mat te kat ba taxawal ko ne ko mën ngaa deltu gannaaw, mu ne déet. Te soxna si mën ngaa muña, mu ne déet. Mu daal di fase. Dañuy jàpp ne fase moom fasem payli rek lay doon. Fekk idda jey jeex kër ji bu rëccoo nangoo deltu gannaaw nangoo joteeg moom rek wala mu nangoo def alamaan ba wane ne bàyyi na ngiñ la ndax mi ngi def alamaan bi nga xam ne day fecc ngiñ la rek di mën a jëlaat soxnaam daal di jëlaat soxnaam rek ci gàttal. Waaye nag day fekk kër ji wéetoo nag soxna sa nde bu fekkee ne jotutoonu wéet ak moom àttekat bi fasee nga idda du fa am, ndax ne nga wéet amut idda du am, te nag bu idda amut fay li du mën a am. Aslu li ab dog la fi li aani ci rëbboonte. Li aan Qur'aan da koy jàngale, koy jàngale ci téere yi fiq yi. Innama lis zawji naka ñeel na jëkkër ja an yaltaina mu rëbboo Na fi xamlin ci dàq ab ëmb bi ru'yati zina wala ci sug njaaloo ga, maxat dihaa yi ànd ak wooteem istibraa yi ñeel laablu ga. Nag li tax jëkkër ji waatoonteeg jabaram ci kanam yoon, jabaram ëmb, mu ne ëmb bi juruma ko, mbaa mu ne soxna si sama bët laa ci teg muy njaaloo. Amuñu rëbbonteeg moom ci dàq ëmb ba nag moom day fekk soxna si am doom, mu seetlu ne ba mu amee doom ak léegi moom jotewaa tufeeg moom benn yoon. Kon nag su demee ba ëmbaat mën naa jàpp ne kon moom ko lay tax nag loola leer su ko nattable mooy amee doom bu njëkk ba seen diggante na diiru ëmb. Su diggante bi tut diiru ëmb, jàpp ne kon dañu di ay Seex, maanaam ki mujjee juddu ka njëkk na juddu ay Seex lañu. Kon jëkkër ja du mën a rëbboonte, waaye nag bu diggante ba yàggee ba ëmb rek naa waatoonteeg maanaam soosu doom ji ma ko. Ba it seetloo ba soxnaam gis deret benn yoon, moom nag gannaaw ba mu gisee deret ja waat toog moom, bu gisee rek mu ëmb ne man day laablu woon naa ko ba deret benn yoon te gannaaw bi jotawaatu ma feek moom, kon nag bee da ko njaaloo, waaye man juruma ëmb bi. Moo tax mu naa wax ay dotun mbërëg dinatul ijjisaa yi aji leer ak doy la. Su gis deret benn yoon rek mën na caa sukkandiku moom jëkkër ji, gannaaw ba yëgee ne gis na deret jotewaatuma feek moom, bu ëmbee Yàlla na ko jële. Way jëm def na tëj alxaasibu aji xaste ja ayal taxina booba muy rëbboo. Way aba ndeem bañ na rek fal addu géttan nga xukkumun ab àtte la yàq tarinu boobu dana ca sës ne dana lëngoo. Ñu ñëw sama soxna si daa koo gis muy njaaloo, soxna su ëmbut ba muy weddi bu ba, waaye daa wax ne soxna si day mooy Yàlla am njaalookat la, tuumaal ko daal ci njaaloo te tegu ko ci ëmb mbaa bëtam. Wax ne ko faaw nga waat ci kanam yoon nga waxal sa soxna si ñu caw la cawi xaste. Ci xaste mooy ku waxal nit tànk caaxaan te teewul ci yoon, góor dañ koy caw 80 yar, dañ ko defaat keneen. Bu dee jamono jaam amee nag, kon bu dee jaam ñu caw ko 40 yar. Jëkk waxal soxnaam nag njaaloo boobu dox tànki caaxaan bu ko ci ëmb bi juruma ko tegu ko ci saa bët laa ci teg rek, maal ko ci loolu ne ko ñëwal waatoon teg moom ci kanam yoon li nga wax. Bu fekkee mënoo ko rek ñu géttan la géttanu xaste wañ bi 80 ci góor mbaa 40 ci jaam. Rab wonte ga nga xam ne bilin ci ab ëmb yàqu dana tàbbee bi su bootihi ci saxub ëmb ba. Waxataa dikk na an Malik jële ci Malik ne xataa tabaxa mbate muccee doom ja. Bu fekkee li tax góor gi bëgg a waatoon teeg soxnaam mooy soxna su ëmb mu ne juru ko, ay kon ba mu wóor ne lii ab ëmb la, ndax mën naa jur ëmb te doonu ko. Nag ni ëmb bi am na door a mën a waatoon teeg moom ci kanam yoon. Am na benn wax bu ne Maalik nee na ay bu am doom ba doom ji juddu, ndax mën naa nur lool ab ëmb ay rab wala ngelaw lu sowu ca biir ba, kon faaw dañuy bàyyi jur doom mën a waatoon teeg moom. Ay sara tàmbalee ci xët wa yaani anna allazi yulaaxinu innama huwa azawju la gayruhu Ka sayyidin bi nafi xamlin maxa dihaihi istibraa zawjatihi bi xaydatin aw sababi ru'yati zina laa bi gayrihima mujarradi xadbin bi gayri nafi xamlin wala ru'yati zinan aw bi nafi xamli amatin laa xaddiha istibrain wa xadamu lihaani bi maradi xadfi huwa ahadu qawlayni mashhurayni wa ibraawu yakunu imma bi xaydatin waaxidatin wa imma bi wadxi alxamli wa lam yata bacdahu xata atat bi xamlin axara sittati ashhurin wadxi al awwal fa yactamidu ala dalik wa yulaaxin wa qadafaha bi ru'yati zina aw bi nafi alxamli sujjina lidalika xata yaltaina fa in iltaana utliqa sabiluhu wa in imtanaha xudda laha. Gën a jëkke azawju jëkkër ja bil iltihaani ci rëbboo ko def xaddin ngir géttan arbaxal aymaani yéen ngiñ nag ifatan ci ak saxal aw nafen wala ci dàq xalaa ci kem la nga xam ne wajaba war na mu xam misan mbir mu ñu aj juróomeele tin ci am rëbb kadaba ndem fen na jëkk day mel ne ndegam moo tuumaal soxna si dafa kalaame, kon mooy njëkk a waat. Tuumaal soxnaam moom lay waat yenti yoon jële ko ne bu dul dëgg Yàlla rëbbum Yàlla daanu ci sama kaw. Su fekkee bam ko gisee muy njaaloo la, day wax ne ashhadu billahi ra'aytuha tazni, ci Yàlla ne gis naa ko muy njaaloo, wax ko ba muy yenti yoon door ko juróomeeli nag bu dul dëgg rëbbum Yàlla dal ci sama kaw. Bu dee weddi am bëla, ashhadu billahi dal xamlu minni, seere Yàlla ne ëmb bi bay ko ci man, juruma ko, ba muy yente yoon mu juróomeeli ko nag rëbbum Yàlla dal ci sama kaw bu fekkee li ma wax du dëgg. Warfu tey waat azawju soxna sa baadu ci gannaaw ba arba raa ngir mujjiñ alxadda géttan ga bi nafi mat daxaa ci dàq la mu woote moom jëkkër ja. Soxna moom waat rek miim loola ba jëkkër ja ne muy njaaloo, day wax ne ashhadu billahi maa ra'ani azni, maa ngi seere ci Yàlla ne yoon may wax ko ba yenti yoon juróomeele lu dëgg Yàlla dal ci kaw. Moo tax mu naa miisuhaa ameeleem bi xam nekk na ci mer in sandem dëggal na moom jëkkër ja ne satu an ghadiba allahu alayha in kaana min as-saadiqin. Jëkkër ja waxee ni ëmb bi juruma ko ne ashhadu billahi inna hadha alhamla minhu, ashhadu billahi anna hadha minhu, Yàlla ne ëmb bi sama jëkkër jee ko jur. Bu ko yent yoon juróomeele ko ne sëgg merum Yàlla dal ci sama kaw. Ida tamma topp nde mat na alli aan rëbboonte ga iftaraqa ñu teqalikoo. Waatee nag nañ ko ko digale am la biir, kon yoon leen di tàggale teeti mukk mukk li des ca seen dundu. Rottu te dana rot dana wax alxaddu géttan ga yi tey dàqu al doom ja tey araam alxawdu dellu ga di seyaat yaa toolil amadi jëm yàggug diir ba, maanaam daal ak lu mu mën di yàgg-yàgg tun kenn ci ñoom ñaar.
Ndegam kenn ku ne waat nga ja, yaayam rek lañ koy askane, waaye du am askanu baay, ndax ndegam baayam waat na miim ko ne juru ko, kenn du ko ko moomale. Yàgg rek duñu dee sëy niñ ko waxe woon léegi. Wal ba ñaxaani ci gannaaw rëbboonte ga maadin aji wéy la talaaxin ci lul pase kumil qaadi ak ci àtte aji àtte ja. Maanaam benn ku ne ci ñoom ñaar waatee ba àggal ay àtte ne sëy bi du pase ak la goo xam ne desu ci tuddaale pase te mu dal dog. Wax ne tum bi tamaami li zawji tafi anhu alwaladu wal xaddu wa ijabul xaddi ala zawjati idlat anil li'aani wa bi tamaami li'aani zawjati yaxsulu fasqu nikaahi bila talaaqin suquuti xaddi zina anha du taxriimi baynahuma. Aji fenloo li nafsihi ñeel boppam ba'du ba iltaxaq yéeg na ca moom wala duxoo doomam ja te géttaneef ko taxriimu te araamal ga it lu yey la ba tey. Daa wax wàllum soxnaam ba ñu waatoon te nii ci kanam yoon bëtikoo wax ne saa soxna rek, waaye li ma ko doon waxal ba nangoo koo waat ak moom nii dara amu ci. Kon doom ji moom sa dooma géttanu xaste, maanaam waxal sa soxna toxtaan jaaxaan te tegoo ko fenn. Tax nag ñu nangu mu jëlaat soxna sa. Wa taxri xàq jooju mooy ñu daganalaat seen diggante arab te dappet wéy ba tey. An al mulaa'ina ida akdaba nafsahu ba'da tamaami li'aani baynahuma bihi alwaladu allazi nafaahu bil li'aani xaddu li zawjati xaddal xadfi li i'tiraafihi bi xadfiha alxafu anhu. Bu neexee soxna sa mu ko ñu bañ koo gitan moom jëkkër ji. Taxriimi baynahuma waajibun laa yartafiu bi takdibi nafsi minhuma ci ñoom ñaar xabla tamaami ci jëkk mat ga yu xar na ku géttan kaaxu te sëy ba lan ma du dog. Nag bu fekkoon dañoo tàmbalee waatoonte laata waatoonte way mat gannaaw bàyyi waatoonte ga te ragalawaat ñu géttan ko gét. Bu dee soxna saa moo ragalawaat niñ ko léegi ñu gën njaaloo. Bu ragalee waat maanaam ci dox tànk caaxaan yu mu tegul fenn, soxna si bu ragalee waat kon dafa loo rek. Kon rëbbu maanaam waatoonte gi jotuta àgg am ca ku deltu gannaaw, kon sëy ba moom dara dukk, dañuy wéy rek doon jëkkër ak jabar. Aji noppi te ëmb ba ab ëmb la bay yunun bu ji biir yu xaar def na ku géttan mutlaqa wala yaltainu te du saña rëbboo. Wanaa xam gisee soxnaam ëmb ëmb gu fis ëmb ba rëbboonteeg moom te cee taxaw fa saasay saasa, waaye buñ ca tegaatee ñaari fan dong rek dara gu rëbboonteeg moom caw cawi xaste fan ko nekk suñu laa rëbboonteeg moom deram dal di koy caw lim dox tànk caaxaan te saxut. Misluhum kemam la alwaati u aji laal ja ba'da ru'yati ci gannaaw gis ga tax jëkkër ja Soxna sa bu dee nee na muy njaaloo ci daldi waatoon teeg moom joteeg bañ a noppi lu yàgg, waaye son na ko muy njaaloo te teewul mu wëlbatiku jote, wala dafa bàyyi ba mu door di ko wax. Ya nga waxoon déglu, dañuy jàpp ne soxnaam daldi koy géttanu xaste. Naa wayul xaq def na yéegal ci moom alwaladu doom ja xayeti, ñu géttal ko it géttanu xaste. Daa firi aw dóor rek, ay buñ ne xafiriyati mook xaddul xadfi ñoo bokk. Rëbboonte soxnaam ab ëmb la mu di ko weddi, na gis ko muy njaaloo jublu fa saasa bala ëpp fan tey joteeg moom moom yéex rek, te ku joteeg moom rek du ñu nangu mu rëbboonteeg moom kay aste jàpp ne yàq na derub soxnaam. Doom ja moom lañ koy baayale te du ko sañ a bañ. Ndéem dafa mucc doom ja ba àddani ci gannaaw rëbboonte ga li xal la ñel lu yées ashuri ci 6 weer. Maxaru kon nga batala neen na sa li taxarimi te dédd ñeel araamal ga min tabiidin genn dappetal. An nikaahu sëy ba kaana nekkoon kal mafquudi mel ni lu amut, mel na lu ñàkk, waaye moom lu amut rek benn la. Soxna sa ëmb moom ëmb bi juruma ko, ah kay daa joteeg man daal taxaw yoon rëbboonte ni nga waxoon léegi. Gannaaw bu ñu rëbboonte ba noppi nag te digg matul sax gëñ diiru ëmb, maanaam ëpp ëmb lu mu gaaw gaaw mat ko moom agul foofa. Jëkkër ji wax na dëgg. Waaye léegi moom doon ci ba ñu rëbboonte doo amu fi ni góor gi wax na dëgg. Joxeloo can, ndax dafa mel ni ci booba daa toogoon ci fekk dafa tàggoo woon a jëkkër, daa am kër ja tollu woon ci it, bu fekkee kër kon daa moon na laablu jëkkër jooju lu amul ñooyemoo, kenn du ko joxeloo can. Daa wéet, bu fekkoon doon naag moom dana ko war a jox can. Seen diggante du araam araamuk dappet bi ku ko mayee wéet naag moom araamuk dappetu goo xam ne te fekk mu toogoon ci idda mbaaglu te jote ca ak moom muk dappetu ga, nde sax rëbbonte ga ñu rëbbonte woon moom andi araamuk dappetu